Su fekkee Alxuraan dafa cité jigéen, dem ba ca mujj gi mu boole ko ca góor ñe, muy Mariam, mu bokk mu boole ci ne wa kaanat minal xaanitiin, te mënoon a wax wa kaanat minal xaanitaati, waaye wa kaanat minal xaanitiin la wax ca góor. Bàyyi mu ne gis nga Mariam ci sàppee góor ñi la ko Yàlla boole. Loolu Yàlla mayoon, loolu Yàlla wax ci Alxuraan. Bàyyi nag foog Yàlla may ko mu am ay jigéen ñoo xam ne seen haykat bi jigéen lay doon, waaye sirru bu nekk ci ñoom sirru góor la. Waaw, Ayda ñaata nit la dugal ci faydu Cheikh Ibrahima? Ñaata nit? Man gis naa ay nit ñoo xam ne nuyu nañ ma, ñëw ci man ne ma man dugg naa ci diine lislaam, Ayda Faye mii moo tax ma dugg ci lislaam. Waaw, su fekkee buñ xool kii zikkar, waaye nañ xool zikkar si lan lay def. Kon Seyda, zikkaral, man Maam Alaaji Muntaxa maa la ko wax, ak jigéen ju mel ni yow nekk ci faydu bi zikkar, zikkar leen, dara neewul ci, bëgg leen bàyyi. Yal nañu Yàlla dimbale, yal na Yàlla wattu mbooleem bi fi nekk ci barke yonent bi sax. Waxuma nag ngir dara, damay wax rek ngir li ma yëg, li ma gëm, man lii laa yëg, li ma gëm. Yal nañu Yàlla dimbale, ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi ñaan ñëpp, yal na Yàlla dimbale ñi. En tout cas daal, man Maam Alaaji Muntaxa, taalibe Sëriñ Abdou, xaal bi may dund ci bàyyi kenn mënu ko soppi. Ci laay dund, ci laay dee, ci laay dekki. Bu ma dee jàkkaarloo bàyyi ne ko sa taalibe laa rek, ak lu mën a xew ma ne ko man sa taalibe laa rek, yow rek laa bëgg. Li may def yëpp bëgg bàyyi moom ci dugal. Yàlla nañu Yàlla dimbale ci barke Cheikh Ibrahima. Asalaamaaleykum.
Ku dul bàyyi li bàyyi tere tamit, loolu dafa fekk ne xëy rek ci nekk. Moo tax war nañ góorgóorlu niru ko ñu oote woo. Lu bàyyi wax ne bokku ci mbir mi, bokku ci mbir mi, dëgg duñ ci maslaa. Sëriñ bi, man dama laa rus, waaye am na nu doon demee, ñibbi naa bu yàgg. Ndax man li may wax mu nekk ci dëgg ci man, dafa am lu ma jàpp, mooy dëgg. Lu dul dëgg, bu ma ko munta aaye tamit, man du ma ko tàccu. Lu dul dëgg, bu ma ko munta aaye, xeex ko bu jógee fi, man du ma ko tàccu. Rus la moo tax ma toog fi ba tey ak rus sëriñ bi Cheikh Maam Alhaaji. Ñi gën a bàyyi xel suñ bopp, gën a bàyyi xel ci ndigali bàyyi. Bàyyi ñun mënuñ koo fay, luñ ko munti jox it fayuñ ko. Te jàpp ci bàyyi li ci jiitu ak jàpp ci Yàlla mooy ñu jàpp ci ndigalam yi. Yéen rawatina bàyyi daf leen a ñaanal ne alayka salaatullahi summa salaamuhu yakunu biha nasli hudatan wa aliya. Maa ngi ñaan sama njaboot gi, ñaanal sama njaboot gi ñu nekk ay jubalekat, samay doom ak sama njaboot ñëpp, te yéen ci ngeen bokk. Ñun ñi ngi ñaan Yàlla bokk ci. Waxaat ne aliinu liman yaqfu al amina wa innani shadidun wa saabun id uqaadu ila al ahwa. Mun naa nooye ku ne, waaye ku xiis la, ku dëgër la, buñ ma buggee yóbbu ci bànneex yi. Seydi Ali dafa waxoon ne doomi maam Alxaaji Abdullahi ci njub rek lañ ko war a topp. Mu ne sëriñ bi Mawlana Cheikh Ibrahim, lim xam ñi xam li fekk mi ngi ci ñi ngi cee moom, li nga xam ne xam nañ ko mu xam ko, bis bu ko bàyyee, man Seydi Ali de du ma ko diingat, waaye dinaa taxaw xar. Te bàyyi dafa waxoon ne wa ana.